Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalal xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Di leen ziyaara ci ajuma gi, di leen wax aljumaa mubarak, comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen saa yu nekk ci ajuma ci ay tegtal yu wuute yuñ jàpp ne dina leen amal njariñ, te muy doon ñaare yu yomba def wala yu yomba deflu, ci yi ëpp nag muy jóge ci Alxuraan, incha Allah. Mbokk yi, tey dañ leen indilaat tegtal ci kiis. Kiis nag, buñ koy wax, ñaar la. Benn muy gaaw a dégg. Gaaw a dégg mooy gaaw a comprendre. Ñu lay jàngal dara, nga gaaw ko comprendre, wala gaaw a mokkal, ñu koy tudde mémoriser. Nga bëgg a jàng dara ngir gaaw ko wattu, mu nekk ci sa bopp. Kiis ya ci yaar yooyu lay dox. Kon moo tax wolof di ko tudde neexal, luy neexal xel, ndax mel na ne yaar yooyu yëpp xel koy def. Te ginnaaw mel na ni école ubbi na, te waajur yu baree bari danañ koy soxla ci seen doom, ndax am na ci ñoo xam ne seenum xel ca dëgg-dëgg neexut. Ñi nga xam ne seen xel neex na sax dañoo war di naan kiis, ndax bu dee ndongo daara yi nga xam ne dañuy faral di jàng Alxuraan ngir wattu ko, yu baree bare dañuy faral di jëfandikoo kiis, ndax bokk na ci li leen di dimbali. Kon kiis bokk na ci li dimbali xale ngir mu mën a jàng, ndax jàng buñ koy wax mooy comprendre ak mémoriser. Maanaam bu ñuy lay jàngal leçon, nga comprendre ko, boo demee sa kërit di jàng leçon bi, nga mën ko mokkal. Ñaari kiis ci yaar yooyu lay dox, te loolu baax na ci li dimbali gone. Kiis sax, mag sax dana koy faral di ko jëfandikoo, ndax mel na lu luy neexal xale moom amul aas, waaye ci ginnaaw ci gone gi jàng, moo xam ngir jàng ngir mokkal Alxuraan, moo xam kuy jàng ci école ba ngir am xelam dolli ko, ci yépp lay dox, moo xam sax mag, ndax mel na ne jàng moom ci du jeex. Ak xam-xam nag boo mën a jàng, moo xam théorie la luñ lay jàngal ci mbind, am mbind lay doon, théorie loo xam ne am mbind nga koy mokkal, moo xam pratique la nga xam ne mooy jëf, comme mécanicien wala technique, maanaam mécanicien wala lu jëm ci wàllu courant wala jëm ci wàllu leneen ak leneen loo xam ne jëf la, ci yëpp lay dox. Kon mbooleem xale rek wala ko xam nga bëgg nga sam xel neex ci la ngay jëfandikoo, moo xam jàng xam-xam la, moo xam looy jëf la, comme mécanicien wala tôlier wala menuisier wala leneen, ñëpp ko mën a jëfandikoo, incha Allah, ci tegtal bii ñu leen di bëgg a jox. Kon bu ko defee, mbokk mi, da ngay noté su fekkee am nga bikk aaya yi ma lay bëgg a jox. Bu ko defee nag, benn bu nekk juróom-ñaar yoon nga koy bind. Boo demee ba ci jeexantalu suratul Baqara, aaya boobu ñuy wax amana rasulu, ba ca fasaar wayam, moom ngay bind juróom-ñaar yoon. Boo noppee, xulillahumma malikal mulki ba ca bi xayri xisaabin ji, moom it nga bind ko juróom-ñaar yoon. Boo noppee, laqad jaakum ba fa aaya bayam, moom it nga bind ko juróom-ñaar yoon. Boo noppee nga bind afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuurin min rabbih fa waylun lil xaasiyati qulubuhum min zikrillah ulaika fi dalalin mubin. Moom it nga bind ko juróom-ñaar yoon.
Yaakaar naa ci suuratu Zumar la ne. Boo noppee nga bind sa nuquri'uka fala tansa wala fala tansa. Fala tansa bu dee Wars moom lañ gën a xam fii. Bu ko defee nga bind ko juróom-ñaari yoon, sa bisma la nekk. Boo noppee nga bind inna ataynaaka al kawsar, saar wi moom it juróom-ñaari yoon. Yi ngay bind def ko saafara. Bu ko defee nag yaari bis la koy jëfandikoo, muy bisub àllarba. Àllarba mooy mercredi, ak bisub dibeer. Dibeer mooy dimanche. Ñaari bis yooyu nga koy defal saafara. Bu ko defee waxtu bu xëyee rek, bala lekk dara ci yaari bis yooyu, nga xelal ko lu yam mu naan, jëfandikoo ko ba keroog saafara yi si jeex. Yi daal bokk na ci li mën a ubbi xel, mën a dimbali ki jàng. Njàng comme ni ma ko leerale léegi rek, théorie la ak pratique. Luñ lay jàngal mbind ngir nga mokkal ko, wala jëf comme mécanicien, menuisier, yooyu yëpp lu ci baax la, luy dolli sam xel la ak loola ciy jàppale bu baax a baax. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci jëm ci wàllu kiis. Mel na ni jamono ji nit ñi danoon ko yittewoo, incha Allah. Te muy lu wér nag, ku ko mën a def nga defal ko sa bopp, ku ko mënul nag nga wut ko lu ko bindal rek. Boo ko defee nga wut loo teg ci loxoom. Comme ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo bi, ndax bokk na ci li koy yëkkati ak luy dimbali chaîne bi. Wasalaamu aleykum wa.